Tax ñii naatable Aïssatou Penda mën na wala mënul, toj naa Sénégal, toj bitim réew.
Am na ku toog fii fan yi passé nee na munoo wax.
Waaw.
Nee na waxtaan nga gën a Foofu dinañ ci dugg après.
Waaw, kooku Waaw, wax nga ma lu ma ne. Xam nga lu tax, Ndeye Gueye, tey ma bëgg sa émission bii? Xoolal, xam nga lu tax sa émission neex ma? Danga maa invité fa invité neexee. Parce que na ma ñëwee woon bee passé ak nii ma ñëwee nii du bokk tey. Émission bi dafa war a neex, nañu waxante li nga xam ne moom la ñu war a waxante. Bul yërëm, bul wax, bul am lenn loo xam ne da nga koy seet. Nañu wax lépp.
Sénégalais yéen a ngi dégg.
Xoolal, nañu wax lépp, ndey. Xoolal, lépp lu mu fi wax rek nañ ko leeral ba mu leer. Parce que xam naa ne jalousie sénégalais, xam nga yàgg na ci soxor. Dof bu soxor ngay wax noonu.
Ah.
Waa, dof bu soxor la.
Déedéet, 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 déedéet.
Ndey, ndey.
Doful, soxorul.
Xam nga lu tax? Koo yàggal tëdd rek di leen tàqale, xam nga jikkoom. Koo xamante ni tëdd rek leen di tàqale. Foog naa jalousie warul am. Ndey, foo boo liggéeyee Feeling Dakar, yow ñaata biram nga jaar? Waaye kenn musulaa woo ne la maa la jox lekk wala maa la jox naan wala maa la defar. Macha Allah, tabaarkàlla, sama xaala xii na man soxna Aïssatou. Man jongo ma pire, man mën seet, man liggéey. Kon donc man Ndella daf maa fekk may dox. Rakkam moo ma jël si ci sama kër, ma ko daan seetaan. Adama Dieng mu may seetaan, parce que man li may wax nëbbu ma ko. Samay xarit yu ma xaritoondoo depuis xale, samay mbokk, samay mag ak ñi ma jur ñu ngi dund. Kon donc mënumaa jël loo xam ne moomu ma ko wala nekkul ci man, ma di ko woote woo. Parce que bu leen umpale nag, dama koy wax, man pencum Ndakaaru gii laa juddoo, dugguma oto ñëw. Man dugguma oto ñëw benn yoon. Donc Ndella buy wax, ñun daf ñoo war a cëppe. Man Daba Boy, Yaay Faal, ñun dañ koo déranger ba ñu génnee Safir ba tey. Man Ndella yónni na sax nit sama kër.
Mais est-ce que tamit li ngeen ko bañ a fay borom lu baax lim leen ji, lu baax lim leen ji, yaay Aïssata Penda, baal ma.
Waaye Waaw.
Lu baax lim leen ji.
Waaw.
Ak yéen li ngeen ko fay dafa bokkul.
Waaw, mais ñun amul Ndella, xam nga lu ñu sekk? Liggéey fay weer.
Non, defal waaw.
Xam nga lu ñu sekk? Liggéey fay weer ak respect. Nit loolu nga koy respecté. Ci lépp loo xam ne doomu aadama mu ngi koy def, Yàlla da nga koy defal loolu ak loolu. Nga xëy di ko tooñ mu di la baal, mais waroo toog doomu aadama yi fi def bien fait ci dëkk bi, ñu ngi fi di def social. Lu mel ni ki soxna Aïda Diallo, ñu ngi koy féliciter de passage, di ko jaajëfal.
Ku baax.
Waa, soxna Aïda.
Ku baax,
ñun xamuñu ko, macha Allah, ku rafet xol, liñ naan nit rafet jikko.
Jëmm ja dafa rafet.
Waa, jëmm ja dafa rafet, macha Allah.
Rafet, macha Allah.
Xol bi dafa rafet. Gis nga nit lu nekk ci sa xol rek feeñ ci sa kanam, feeñ tam sa wax. Soxna Aïda, macha Allah, ñu ngi koy remercier ci social bi muy def, donte mu ne ay doomu sénégalais lañ koy defal, mais Ndella dafa war a roy genre nit ñooñu. Def social. E may ma, may ma, may ma, bu ma dagg. Ndey, may ma bu ma dagg. Comme dangaa woote, toogal nga déglu ma, danga may laaj.
Ah, duma toog moom.
Non, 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 danga may déglu, danga may déglu. Parce que munoo maa woo ba pare di ma dagg, parce que Ndella ba mu da nga koy déglu mu koy wax lu ko neex. Maa fi nekkal Daba Boy, nekkal fi Yaay Fall, ñun ñëpp benn, au même pied d'égalité lañ nekk. Liggéey la ñu sekk ak moom. La mu sekk ak moom Daba Boy fii lépp a ngi nii tege, dig na leen fi dem Màkka. Moom sëñ ma seen mère Nogay ñu ngi may dégg. Ndella trahir leen, yóbbuwu leen. Daba Boy taxaw, sëñ Maseen Mbay. Yaa ngi dégg ne Daba Boy taxaw digg Sacré-Cœur di daggal Ndella ay saaga ndey ba Ndella di jooy. Mi ngi nii di ma dégg. Te du ko weddi, loolu sam kenn du ma ko nettali. Ñun dañuy xëy, ñuy xëy, ñuy gont. Kon Ndella am na loo xam ne bu toogee fii di ko wax naan la ma leen lebal, dama leen defal. Man jongama bu toll ni man sëy ba am doom yu mag. Ndella rakam fekk ma sama kër recruter ma. Boobu jëkkëram ma fa nekk moo ma recruter. Ndella dafa voyagé woon dem Guinée. Ndella ñëw naan moo ñu defar. Xanaa koo defar mooy koo jur. Salaire la ñu sekk. Nit tam soxor warul nekk ci yow. Nit da nga war a kontaan ci ñi nga xam ne danga leen a yor, ñu lay liggéeyal ba jóg ci yow, am nu ñu toll ci tolluwaay ci réew mi. Tey doo tuddee Daba Boy, tudd Aïssatou Penda, tudd Yaay Fall, amatul seetkat booy tudd boo xam ne mën na fii Sénégal.
Ah.
Waaw.
Xaaral ma pare li ma la.
Waaw, dama ne.
Dangay nelaw.
Ndey, Dama ne fii nii ci internet bi international da ngay tudd Aïssatou Penda, Daba Boy, yaa ngi dégg.
Dangay nelaw.
Yaay Fall mooy jeex na. Dama lay wax rek, Ndella ñun ba ñuy dox Safir dañ koo doxal ni mu waree, mais ay nit boo nekkee ak ñoom dañ leen di jox cër, mais doo nekk ci rajo yi naa leen maa leen jox lekk ak maa leen jox naan ak la ma maa leen may bunt ak maa leen yow fii la toog naan maa leen defaral ay di leen may ciment. Loolu Daba Boy la ko sekkantel wala mu sekkante ko ak Yaay Fall. Man daf maa fekk may dan doon jong ma pire, ñëw Safir ñëpp di ma seetaan, ma mel ni ma war a mel. Waaw, dama la koy wax, man bi may ñëw Safir ñëpp a may seetaan. Yaa ngi dégg? Kon moom bu ñu amul loo xam ne ñun dañ ciy defaroo te gëm Yàlla, nekk ay doomu jullit yoo xam ne dañ ñoo defar, ñu yar ci, jox ñu éducation yu baax, ñun Ndella mënuñoo defar. Ndax ñun ñoo koy may million, ñun ñoo tax mu am million, dañ koy mayante. Mu ngi mel ni mbër ak ka muy bëreel.
Moom bu amul seetkat, Ndella du am xaalis. Seetkat bu amul Ndella, seetkat bi du am xaalis. Parce que loolu la, ki lay liggéeyal da nga koy respecté, waaye ki lay liggéeyloo tam daf laa war a respecté. Mais doo fi nekk di liggéeyloo nit ñi, doo leen fay ci buñ ko bëggee ba pare nga bëgg nekk di leen sonal. Parce que yenn yi damay gis ne jalousie la. Man jóoba jubba de, man ku ma ameel dërëm fay ma, waaye lu ma la war a liggéey defal la ko. Mais boo ñëwee naan kii mën na seet ak kii mënul seet ak kii day waxtaan, xanaa waxtaan bee ko neex ba mu am ci man ay millions, parce que sama waxtaan boobu moo ko neexoon ba Ndella.
Mais
Ma ne un an laa fa def. Xoolal, un an laa fa def.
Damay bàyyi ma wax.
Waaw, waxal.
Ndella, da ngeen ko fekk ak ay millions, muy sant Yàlla nag, macha Allah.
Waaw.
Da ngeen ko fekk xaalisam nag.
Non, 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 mais ñun dañ koy yokkal millions yi, parce que bi ñuy daan ñëw, Ndella mën na liggéey 10 millions fin du mois, bu dee rek wax na dëgg. Ñun dañ daan liggéey correctement. Man toog naa, Ndella toog, voyante yëpp toog, mu ne c'est la meilleure voyante en or antenne. Man du ma fen.
Ndella moo wax loolu.
Ndella moo wax lool, te loolu day vexé ay nit. Gis man dama bëgg nit, Ndella dama ko respecté torop.
Tu es la meilleure voyante.
En or antenne. Parce que man boobu, moment boobu dama opéré woon sama baat, mënuma wax ci kaw. Ñoom yaay Fall dañ daan def 2 heures de temps, macha Allah, mën seet Daba Boye, keneen ak keneen. Parce que nit ku nekk na nga bëggee sa kër, noonu lañ lay koy doxalee. Mais doo ñëw naan léegi laa man li ma nekkee nekk ko depuis temps xale, samay morom di ma ko xamee, sama yaay di ma ko xamee, di ko bañ, ma di ko def ba xëy loolu ëpp ma doole. Kon du Ndella moo may jàngal nu may defee. Kon xanaa ñi may sekkal di jël seen xaalis, kon dañ may neexal. Da ngeen foog ne xaalis bitim réew noonu lañ koy lekkee, wax ju neex wala waxtaan, loolu lekkul seen xaalis de. Da di nag àdduna munoo dajal lépp. Yow ndey, li ngay baax baax, xoolal li ngay ouverte ouverte, neexoo ñëpp.
Déedéet.
Yaa ngi dégg, li ngay baax baax, li ngay ouverte yëpp, doon nitu kese, am na ñoo xam ne neexoo leen, munuñ sax xool. Man li may baax baax, li may mën mën sama liggéey, am na ci yoo xam ne neexuma leen, munumaa defa def ba ma def leen neex. Donc Ndella bu amee lu ko metti, moom mooy na liggéey liggéeyam, bàyyi ñu liggéey suñu liggéey, parce que Safir nekk na place boo xam ne n'importe qui mën na fa jël chance am. Ñun ñu ngi suñuy kër, man am naa serveur sama kër, sama borom kër ma ko utal, ma ciy liggéey ba doyal, jël sama serveur teg ko, ut ay liggéeykat, doon femme bi nga xam ne dama yor sama entreprise di liggéey, jël ay nit ñu ci jël seen chance. Kon am na ci yoo xam ne sénégalaise bu digne, koo xam ne dangaa nekk nit, am na ci yoo xam ne waroo toog sax ci rajo di ko wax wala nga koy toog ci site internet, parce que tey soxna Aïda Diallo, gis nga social bi muy def, Wally Seck, gis nga social bi muy def, Marième Faye Sall, gis nga social bu ñuy def depuis des années ñu koy def. Yow Ndeye Gueye, dimbale nga ay nit ba tàyyi. Mama Jaaju dimbale na ay, parce que Mame Boye Diao maa ngi koy dégg, macha Allah, ci li muy def. Tey Ndiagne Diop mii, maire Bambilor, sama càmmiñ la, sama càmmiñ la, sama góor, sama doom baay. Ñu ngi def ay social di dimbali ay nit. Mais Ndella tey yow mayoo nit buntu, may ko ciment rek, nekk fii di rey nit ñi. Mais Ndella Wax na ko fii sa émission naan dama leen jàppale, dama leen dimbali.
Kan la may ciment ak buntu?
Mais yow ndey, am na ñoo xam ne tey koo gis mu jóg rek dañ ko may loxo mu taxaw. Kon donc warul toog fii di topp ay voyantam yoo xam ne nekkuñ ci ñoom, mu bëgg leen amerde. Ndella nañu may jàmm, moomuñu.
Mais bul fëgg sama taabal.
Damay fëgg sa taabal Ndella, xoolal, fii la toogoon di ko waxee, fii laay toogaatee di ko wax.
Man daal, man Ndella laa àndal.
Waaw, mais boo àndeek moom bu la neexee, parce que ku yor sa entreprise, sa kër, nit ku nekk na nga bëgg lañ. Man musuñu sekk manque de respect, parce que sama liggéey ci heure laa ko doon def, di ko wàcc sa heure. Mais lan moo tax yow ndey nga jóge TFM, waa TFM war la topp, foo dugg rek ñu topp la?
Ay ñooñu ba man ñëpp ma bëgg.
Waaw, dama lay wax, dama ne foo tey bu doon ñoo xam ne gorewuñu wala dañoo jalouse, foo dugg ñu topp la, ndey, waxal la dara lu bon.
Déedéet.
Xoolal, ki la bëggul du la bëgg jamais. Ki nga xam ne dafa jalouse, jalousie moo nekk ci moom. Ñun amul.
Non, bañu leen.
Waaw, may ma rek, ñun envié wuñ ko dara. Xam nga lan laa koy ñaanal? Fu mu toll, lépp lu mu làmb rek mu nooy, suñu borom yombalal ko ko. Mais bu bëggee am grandeur, moom Ndella nekk grande sœur, comme ni mu waxee, Daba Boy am na sëyam, woowu ko. Yaa ngi dégg, amul leen ci moom la, parce que munoo toog nag ñëpp di la bañ wala ñëpp di la waxal dara. Nañu waxante dara, Ndeye Gueye, nañu waxante dëgg. Yow mënoo toog fépp, ñëpp jël benn kàddu, jël kàddu boobu jox la ko. Xanaa Sénégal gi mën nañoo dëkk di fen. Man amee lu ma, mais am na ñu mu ameel.
Ñan la amee?
Am na voyante yu mu ameel. Man toog naa fa ay voyant, ay voyante di grève foofu, mu amee leen seen xaalis. Man nag yaayi bàyyi, man toog fu ma mënta toog, weer dee danga may fay. Te Ndella amelu ma ñaar dërëm, musuma ko waxal ni daf ma ameel dërëm. Mais am na ñoo xam ne toog naa fa ñu naan daf leen a ameel ay nit. Man bët laa yor, yori nopp. Gis nga naaj baa ngi nii, jarul séntu.
Mais yow Waxu la dara lu garaaw.
Wala weer baa ngi nii, jarul séntu. Non, non, daf ne man waxtaan laay def, waaye xanaa waxtaan bi day neex ñi may waxal. Man mi juddoo li ma juddoo, man yaayi baayam doon mool piir, juddu ci ay rawaan, Nekk boromi tuur, ñëpp xam ma, ñi ma bokkal xam ma, xam li nekk ci man. Ndella du moom moo ma yàq. Nañu sénégalais nañu bàyyi yàqante. Yàqante dafa xew ci internet bi. Toog nit waxal nit lu bon.
Mais Tàngay tàng ni, est-ce que da nga mënul nag?
May ma rek, may ma, ndey ma. Non, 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 du question damaa mënul, dama ne.
Est-ce que da nga aayul? Est-ce que du Ndella Moo nekk?
Non, non, non. Non, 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 xam nga lan laa bëggul? Sa nawle toogul nga toog, parce que Ndella am na vidéo bu ma ko defaloon ci Pikini Production, ëpp na 2 at, Ndella tontuwul. Ñame na Yaay Faal parce que am na lu mu sekk ak Yaay Faal. Nit ku ëmb, ku la ëmbal sa sànqar rek ëmbal na sa sutura. Moo tax ñoom Yaay Faal di laam-laamee ak moom, mais Ndella xam na ni man du ma ko may dara, parce que amul fenn fu ma demal, demaluma fenn. Man nee naa la fii, man samay doom dañoo tekk ci réew mi, sama borom kër tekk ci réew mi, donc man du ma n'importe quelle voyante. Bijou xam na loolu. Man samay doom ñu ngi extérieur di jàng, kon donc man du ma n'importe quelle voyante. Damaa am li ma war a am, am à l'âge de 18 ans ma am salaire. Kon bu ne moom moo ñu xamal xaalis, Ndella waxul dëgg. Man ba ma daay am salaire boobu xaw ma Ndella. Safir laa mujjee dugg ci bërëbu liggéeyukaay, te man lépp lu ma sekk ak nit, bu dee luñ la war a defal la, dinaa la ko jox, bu dee luñ la war a seetal, danaa la seetal, dinaa delloo si waat sa xel, parce que seet bi mbiru psychologue da cee bokk. Koo waxal war nga koo defal, boo ko dégloo, déglu lu ci xolam rek, war nga koo apaiser, waxtaan ak moom ba xelam dellusi, parce que métier mi damay gis ñu ngi koy reprocher ñoo xam ne dañuy wax ak ñoom salaamaaleykum, maaleykum salaam, 10 minutes, 5 minutes, ñu la raat coupé wala ñu récupérer sa xaalis, duñ la seetal. Man nekkuma ci loolu, man damaa nekk borom jom, te ku ma xam-xam loolu, ñi ma xam démb ak tey, parce que nekkuma tam nitu tey. Démb ba tey ña ma doon àndal démb ak bërki démb ñoom lay àndal. Aw ma xarit bu bees.
Mère Asta Penda, man ci sama xalaat bu gàtt, yow ni nga ko jëlee ak peut-être Ndella ni mu ko waxee peut-être bokk.
Xam nga lan laa bëggul, ndey? Man sama kaa mettiwu ma, mais li muy topp naan ñii dama leen a defal, may naa leen ciment, may naa leen bunt. Yow ndey, nit may na la ay junni junni te mosoo koo dégg mu wax ko.
Duñu bëgg sax.
Yow defal nga nit ba tàyyi, jàppale nga nit, jàpp ci loxo nit. Yow Ndeye Gueye, ni ma la xamee, jàpp nga ci loxo nit, boole ko nit mu defal ko te mosoo koo wax. Te pourtant nit ñi dañ lay war.
Bari na.
Yow da ngay sekk ak nit, boole ko nit mu jàpp nit ki, waaye yow dañ lay mujj war. Est-ce que am nga ci lu la neex?
Yow loo xamee loolu?
Dama koo xam. Li ngay nattable mën naa ko wala mënuma ko. Su ma la xoolee, lépp loo xam ne nekk na ci yow, bu dee nar naa ko rek dinaa la ko wax. Damaa xam yow mii Ndeye Gueye, xam naa la, bokkuñu benn kër, waaye lépp luy sa jikko yàgg ngaa boole nit ak nit. Yow ndey, nit kooku war la, te xam naa loolu nekk na ci sa biir xol. Nit boo xoolee ay bëtam, boo ko bëggee seetal, boo xoolee photom rek, bu dee xam nga intérieur, xam nga baatin, di nga xam lan yow dangaa nekk nit ku vide, dara nekkul ci yow lu tilim. Sa wax mu dangay wax nii rek, mais li ngay wax nii yëpp sa xol dara nekku ci.
Mère Asta Penda, Ndella Madior da ngeen nekkoon këram. Moom immeuble am huit étages la, non?
Non, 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 bi ñu fay nekk quatre la.
Léegi nag
Paa bi moo dëkk ci suuf, deuxième bi dañ fa doon recevoir Pa Madior Diouf, kër Madior Diouf foofu la Ndella def rajo bi.
Ndeysaan, papa.
Foofu waaw, kër Madior Diouf la. Paa bi moo dëkk rez-de-chaussée mook doomam. Moom au milieu fa la ñuy recevoir, daf fa def ay fauteuil, salle d'attente. Troisième fa la rajo bi nekk, quatrième foofu moo doon këram. Man mosuma yéeg kër Ndella dul benn yoon. Ma toog à l'antenne, mu xam ne sama xol neexul. Xam nga nit buy wax te xolam neexul da nga koy xam. Mu ngi may seetaan ci écran yi, ci la ma woy ne ma: "Aïssatou Penda, qu'est-ce qui se passe?" Ci laa mës a yéeg këram waxtaan ak moom. Man mosuma yéeg kër Ndella ne ko Sambata Paate wala Demba Paate, mais foofu la doon toog ne leen fii yëpp ay fenkat a fi nekk, parce que fii lu fi xew ay nitay wax. Yéeg sama kër wax ma ko. Ndella bu ñëwaan chaise am, bu dee day wax dëgg, sama wet la koy toog. Man dama respecté ni ndey, dama bëgg nit, lépp lu ma nit yéegee sama kaw rek maa ko may, parce que dama lay jox sama bopp ba mu jeex. Dama la ubbil sama xol. Xale bu tuuti sax mën na ma fi tardeel, ku ma gis def naa ko sama bopp. Kon donc am na ci loo xam ne def naa ko moom des ñàkk fayda, ñaaw naa mais ñàkkuma fayda. Lu ma nit nag bëgg a teg te mënul nekk, dama koy teel a teg ci suuf. Donc am na ci ñoo xam ne doomu aadama danga leen war a respecté. Lépp loo war def rek, wékku ko ci Yàlla ak yonent bi, nga xam ne nit ki lépp lu mu am donte jàpp.
Parce que mu ngi naan Daba Ndella Daba Boy nee na Daba Boy 2S dafa taxawoon di ko jóg, mu gestu yam ci moom.
Waaw, loolu mook Daba Boy la. Man awma lu may jow. Ba ma amee lu may wax Ndella, damaa jàkkaarloog yow Ndella di la ko wax. Man awma lenn loo xamante ni damay taxaw sa ginnaaw di la ko jëw. Lu ma la bëgg a wax dama la koy wax, parce que fii nga toogee woon di ko wax, fii laa la koy tontoo. Yow Ndella da nga Fii ma toogoon fii la toog, xam naa loolu moo tax fii laay toog di ko tontu.
Toogoon na toogaa.
Ndella, bàyyi ñu dund, bàyyi ñu liggéey suñu liggéey. Dangaa yor sa bërëb, ñu yor suñu bërëb. Fii àdduna ku nekk sa wërsëg.
Man ànduma ak yéen, ndax xam nga lu tax? Parce que nit du la jë, nit doo ko liggéeyal Mu jàppale la, nañ waxante dëgg quoi.
Lan mooy jàppale, Ndeye Gueye? Dama lay laaj, lan mooy jàppale?
Ma daane.
Waa laaj waxal.
Ni du la jëlee da nga ne Ndella la wooy sa kër, loolu nga wax.
Man Ndella woowu ma, rakkam moo ma jël si ma di ko Seetal may ma fii la la ko waxee, damay leeralaat.
Benn la.
Rakkam moo ma jël si sama kër, dama ko daan seetal parce que samay dëkkandoo lañ. Yaa ngi dégg, rakkam ay mbokkam ay doomi ndeyam la daan seet si sama ginnaaw kër, sama ginnaaw kër mag, parce que golf ñun ñëpp a dëkk. Heure bu amaan problème ci Ndella wala mu am jafe-jafe, day ñëw ne ma: "Aïssatou, seetal ma." Xam nga ki xam sa mën seet moo lay soxla ne la rajo ba dañoo soxla seetkat. Chaque jour mu woo ma. Boobu maa ngi ministère du tourisme, li may wax ñi may dégg ñi ngi may dégg. Mu ne ma dañoo soxla seetkat. Boobu Néero moo fa nekk. Ndella dafa voyagé dem Guinée. Ndella dafa ñëw fekk Néero recruter ma, defal ma test ba recruter ma. Bi mu ñëwee moom ci boppam mu defaatal ma test. Donc comme Ndella dafa nekk koo xam ne macha Allah, nit koo xam ne xam na ku mën, kon su ma mënul woon du ma jël waxtaan indiwu ma Safir te ñi may waxal àdduna wërngal këpp nu may seetaan. Kon donc Ndella am na noo xam ne da koo war a doxe, dafa war a gore. Nit dangaa war a wéet gore, wéetaliku gore.
Am na ku ma ne Ndeye Gueye macha Allah mère Aïssata, Ndeye Gueye macha Allah mère Aïssata, Aïssata Penda, maman Aïssatou, love you.
Waaw, parce que man loolu lay won nit ñi saa su ne, képp ku ma sekkal rek dinaa la won ne sama doom nga wala sama càmmiñ nga. En dehors liggéey, ñun ay nit lañ, dañu am sentiment juri doom comme ñeneen ñi ñuy woo, suñuy doom lañ, suñuy frère lañ. Man noonu la ma Yàlla bindee, dama sentimental. Stress su nit ñi dama koy bokk ak ñoom, parce que en dehors li may liggéey, bu ma nit waxee lu ko metti, bu jooyee ma jooy, parce que dafay nekk sama doom muy dund loo xam ne parfois nit woo ma ne ma dangaa niroog sama yaay ba ni ngeen di waxee te musuma gis, ne ma xanaa danga am famille Ndar. Ma ne leen waa, am naa famille Ndar. Moo tax nit àddina amul solo, lépp dafay jeex. Nañu fexe ñuy rafetoo, nañu bàyyi yàqante bi, parce que Ndella bu taxawee tey, ñun ñu nekk ñoo xam ne dañoo fier ci Sénégal, ñëpp am fierté ci ñun. Kon Ndella dafa war a kontaan tey ñu tudd Daba Boy.
Dafa ndànk.
Waaw.
Da nga waru taxaw ni Sénégal internet bi. Yow, Yaay Fall, Daba Boy.
Waaw.
Yéen a fi mën.
Waaw.
Mais mère Aïssata Penda, yéen rek mënu leen fi.
Waaw, mais ñun ñoo fi gën a siiw. Bu ñu mënul tam, Yàlla yëkkati na sunu biddéew ci kaw.
Mais parce que.
Waaw, dama ne man de yaayu baayam man mii.
Dafa ndànk.
Waaw, dama ne Ndeye Gueye, dama ne dama ne man yaayu baayam man, dama ne man yaayu baayam du ma la déglu tey, du ma la may dara, parce que ba Ndella di wax da nga ne tekk di ko déglu mel ni soow mu ñu wayal.
Waaw, mais
Kon danga may déglu, man kenn mësuma xamee ci terme. Donc Ndeye Gueye, man Sénégal fii, man Aïssatou Diop, kenn dàquma seet, parce que damay toog di li saxaar du wax ne kenn dul wax. Ku mu neex na nga wax lu la neex, waaye man Yàlla daf maa bindee ci yar ak teggin ak respecté nit ak xam sama bopp ak xam ni may jëflante ak nit ñi. Donc moom elle a parfaitement raison que moom ni mu xam ak ni mu yaroo na doxalee noonu, parce que loolu la xam. Fii la toog di woo Pape Cheikh Diallo, di woote téléphone ne nañ ko invité. Du nee na ñun fu ñu dem dañuy toog fay. Fii sama kër la, fayuma dërëm pour ñëw, mais fii moo fi woote pour ñu woo ko moom.
Non, non, dafa ndànk.
Moo la woo pour nga invité ko. Ndey.
Déglu, déglu.
Ma ne moo la woo pour nga invité ko. Suivre naa seen émission, nee na woo na la Safir yow pour nga ñëw, waaye boo demoon Safir dootoo ko defati.
Déglul, man du ma faral nit, ah, man du ma faral kenn. Yàlla dafa dogal Ndella bi may woo, loolu yàgg na, loolu yàgg na. Dafa ma xool xam ne man war naa mën a def animation. Loolu am na ay 10 ans léegi su ma juumul.
Waaw, mooy période bi ñu fa nekkee, parce que 2013 ak léegi am na 10 ans ba 9 ans.
Waa, déglu.
Boo fa demoon dootoo ko defati.
Waa, léegi après Yàlla dogal ñu dajewaat kër Soxna Aïda Diallo, Medinatu Salaam, kër Cheikh.
Seetaan naa leen mu nga naan ko na nga ñëw nay tàng.
Maa ko ni ñëwal, kaay ma invité la nay tàng. Mu ne amul benn problème, su ma duggee Dakar dinaa la woo. C'est une femme de défi, une femme brave tamit aussi. Yàlla dogal bi mu duggee Dakar mu woo ma téléphone, ma ne ko ndax mën nañ tourner? Mu ne ma y a pas de problème, c'est ça, loolu la.
Yow ku la waxoon di nga toog ba Ndella toog seen studio bi di nga ko gëm. Ndella foog na ne àdduna kuy dox moo la gën.
Déedéet, déedéet.
Eh, xoolal, xoolal, eh Ndeye Gueye, da ngay bàyyi wax ji ñoo man maa la gën a xam Ndella. Ndella tëdd moo ñuy tàkkale. Ndella baax na trop xol, mais dafa orgueilleuse.
Yaa ngi tooñ de.
Tooñu ma, moo ma tooñ, moo ma njëkk a tooñ. Fii xamuñu ku tooñ, ku fayu lañ xam. Warul dugg samay dossier. Fii laa toog am ay turu Yàlla sama tànk. Ndella naan damaa jël crayon du ko bind. Loolu mooy xanaa dëgër fit. Nit ku toog xamoo lu mu fanaanoo, xamoo lu mu yeewoo, nga ne lii nekkul ci moom. Xanaa loolu mooy dëgër fit. Ndella lii du yow, ci yow la ko njëkk a defee. Toog na live, xoolal, di def live am, di wax lu ko neex, di saaga ay seetkatam, di leen xas naan maa leen jox lekk, maa leen jox naan. Soo bëggee boo paree ma jox la lien bi ci internet bi. Te loolu def na ko un an, parce que man tout le temps damay informatiser wu di xool Ma dugg ci site bi gis Ndella li muy wax, te am na ci yoo xam ne rafetul. Nit dangaa war a gore, wéet gore, wéetalu gore, nga wërsëg wërsëg jaam Yàlla. Kon donc Ndella dangaa war a gore. Ñi la may ay millions di la liggéey, di la xëyal, di la gontal, di tëj seen kër, fay leen ci heure te nga respecté leen, te nga bàyyi wax ji ngay wax. Bàyyi jéemal def social, nga mel ni soxna Aïda Diallo, dimbali jaam ñi ci li ngay liggéey. Mais nit waroo égoïste, nekk koo xam ne foo toog naan maa la defal, maa la lii, maa la laa. Ñun lépp lu ñu am, sunu ndey ak sunu baay, sunu barke ndey sunu baay moo ñu ko may. Ndax toog foo toog Fii la, waaye fii la ñu tooñee, ci plateau bi la ñu tooñee.
Sama plateau bi ngay toog di tontonte.
Maa fi nekkal Daba Boy, nekkal fi Yaay Faal, maa fi toog.
Daba Boy dina fi toog, Yaay
Waaw, dama ne déggoo li ma la, waaye man su may wax généralement, dama ne man sama nit boo ko laalee laal ma, mooy la laal nga ma. Te mbir mi ñun ñëpp la ko boole. Donc bi may wax, damay wax généralement, parce que ba muy wax ñun ñett ñëpp la boole, te ñun ñëpp a fa nekkandoo woon. Donc ñii ñëpp tey Daba Boy defal na ko lu ko kenn defalul, Yaay Faal defal ko lu ko kenn defalul, parce que bu ñu duggaan à l'antenne dañ koy indil xaalis bu dul jeex. Daba Boy bu toogaan à l'antenne day nit ñi dañuy woote, serveur bi du taxaw. Yaay Faal noonu. Man su ma nekkaan en hors antenne, parce que bugguma teel a ci sama téléphone pour ma añi sax problème la. Kon donc nit boo leen sekkanteelu rafet, bul ne daf ñoo ji lu baax. Àddina nit yàgg na fee jiit. Man bëgguma defal nit dara mu ma koy waxal ci biti, nit di ko dégg. Mais Ndella dafa nekk genre nit ñi nga xam ne bàyyi maa leen defal wala maa fii ku dem Yàlla moo la yore, yorewul kenn. Man sama liggéey, macha Allah, maa ngi ci sant Yàlla. Ñépp ñi ma Yàlla booleel ma war a am li may am, maa ngi koy am. Képp ki nga xam ne Yàlla booleel ñu sa mbir nar a sotteekoo ci man, suñu borom rek tax danga koy am. Mais Ndella nañu bàyyi, nañu may jàmm, na liggéey liggéeyam, toog këram. Ñun suñu kër lañ toog, demuñu këram.
Lan ak lan ngay faj?
Bëri na, damay def wàllu ndoxu siti, di def ci wàllu hémorroïde, di def ci.
Tey ku ndoxu siti jàpp bu ñëwee, lan nga koy, dafa am sangat boo koy jox?
Non, dañu am ay poudre yoo xamante ni tey ay médicaments yuy jóge ay Nigéria, ay Mali. Yaa ngi dégg, ndoxu siti, hémorroïde, yooyu yëpp dañ koy joxe. Yaa ngi dégg, bëri na garab yoo xam ne macha Allah dañ koy joxe ci ñu nekk bitim réew ba ci fii, dañ koy ñëw jël. Parce que garab bu ñu la jox rek, dama la wax jëlal deux séances wala trois. Dama la jëlal benn, boo ci gisee sa bopp nga continuer, boo ci gisul, parce que nit boo ko bëggee bomax dara rek mooy da nga ko koy bëgg a bomax, parce que dangaa bëgg a récupérer xaalisam. Damaa la jëlal benn séance nga xool, nga di ko naan selon limite bi nga koy jëlee, nga def ko ak tisane pour ndox mu tàng, nga infuser ko, nga naan ko, di nga gis ban njariñ la lay jox.
Ci Alxuraan ngay liggéey wala?
Dañuy liggéey ci Alxuraan, parce que samay rakk ñooy bind. Man sous-traité wu ma. Ñoom bijou ñi xam nañ li may, man sous-traité wu ma, samay rakk ñoo may bindal. Dañuy yëngu ci sunguf di faj. Donc boo ñëwee sama bureau, xëy na yow ñëwoo, ñoom Duudu ñëw nañ, mais xam nañu man du ma koy sous-traité.
Dangaa mel ni comme maanaam kër Ablaye Diop Khass bi nekk fii Parcelle ni muy mel quoi.
Man du ma nangu nit ñi dama randay. Boo ñëwee sama kër, Yàlla dina def ñu ñëw, nga ñëw sama kër, xale yi ñëw nañ sama kër, mais man sama bureau su ma fa duggee fa la ma
Ablaye Diop Khass këram fi muy liggéeyee fii vraiment day bari ay.
Man sama kër dama ko daan def 2017, 2018, 2019, mais léegi bëggatuma serveur bi sax, dama ko sànni fële.
Lu tax?
Parce que dama ci am coono jël ay nit li Ndella di jooy laay jooy. Am na da nga leen di jël ñu lay dóor ay marto, parce que munoo nekk au Dóor marto mooy serveur bi day dox.
Qu'est-ce que ça veut dire, dóor marto?
Serveur buy dox dafa am pourcentage boo ci am, am pourcentage bu ci Sonatel am, da ngeen di seddoo. Da ngay fay impôt comme ñëpp foo mënta dëkk. Bu dee borom kër gi day fay, sama appartement au troisième la. Donc nit ñi nekk bitim réew dañ daan woote. Bu ñu wootee sama téléphone personnel, man maa leen di seetal. Ñeneen ñi tam dañoo nekk ñoo xam ne dañuy woote sama téléphone bu dee Sénégal la, mais képp ku ci mënta woote di nga ma jot. Am naa ñetti seetkat yu fa nekkoon. Maa ngi nuyu Dior Cissé de passage, Ndella yoroon na ko, mais man tam yoroon naa ko. Di nuyu Soxna Diop de passage, di nuyu tam Rama Mbay, samay seetkat lañu woon. Di nuyu tam Elisa Niass, sama secrétaire la woon, ak Roqeye Jong. Donc nekk nag ay nit ñoo xam ne nekk nañ nekkin bu rafet ba keroog mu dindi sama serveur. Lu ma am ndey ñooñu laa koy séddool, parce que ñooñu ñooy sama famille. Ndella ñun ñoo nekkoon famille, kon noonu la waroon doxalee ñun lépp. Macha Allah, xañuñu lekk, xañuñ naan. Nit da nga koy waxal tam jikkoom. Serveur bi nga xamante ni mu ne Ndella defal na ko Safir, heure bu lekk jotee day taaj lekk, mais man dama doon préféré dem sama kër sœur butiku naar ba, sama grande sœur mu nga fa, mais dina taaj lekk, nit ñi lekk ba suur, nit ñi dinañ naan, bu reer jotee dinañ reer. Mais man li ma koy meree mooy li muy toog ci plateau bi naan defal naa leen ni wala maa leen defar. Déedéet, Yàlla mooy defar doomu aadama. Kon boog am na ci loo xam ne bu ko nit di wax, na seet xelam, xel tolluwaay xelam nu mu toll. Man yor naa ay nit di sekk ak ñoom lu ëpp lool te mosuñu koo dégg.
Damay Sekk ak nit nga dox ba ci koñ ñu nar a daje, yow nga jaar ji dem wiiri koñ. Xam nga lu tax? Dama lay ji loo xam ne danga may rus a xool, mais du ma toog ne doomu aadama bi yow lii ak laa wala lii nga lii laa la defal, jamais. Yàlla bëgg na booy may nit sax sa ndeyjoor bi koy jox bu ko sa càmmoñ bi gis nii, mais bul def nit naan maa leen defal. Soxna Aïda ñaata nit la fi dimbali? Soxna Marième Faye ñaata? Soxna Aïda tey mi ngi def loo xam ne Yàlla moom la gën a bëgg. Jox nit mu xiif mu lekk, nga jox ko mu lekk, mu mar naan mu naan, nga jox ko mu naan. Te soxna Aïda kenn dégg ko, te bu nga boo leen fa demoon woon du leen woo. Xam nga soxna Aïda woowu leen keneen ak keneen ba ma koy waat ci Alxuraan ni di nga fekk soxna Aïda Diallo fi mu nekk, parce que mission bi ko Cheikh Béthio jox mu ngi koy doxal ci kanamam ci ginnaaw. Nit noonu nga war a def.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.